Salaamaaleykum Cheikh, maa ngi lay nuyu di nuyu Goumbala TV. Man la Codou, maa ngi dëkk quartier 11 novembre.
Codou, waa Goumbala TV ñu ngi lay fay nuyoo. Codou, ñu bëggoon waxtaan yow ci bu gàtt, parce que lu waral jigéen ñi di am doom di koy sànni, lu waral loolu?
Waa, jigéen ñi am doom di ko sànni, xam nga ñoo am na ñoo xam ne tamit dañuy topp seen bànneex ba am doom dem sànni ko, wala ñu jur doom seen yaay ne leen fii doo leen ko fi juree, ñu jur dem sànni.
Mais nga sànni doom nga yëkkati ko muy jooy en tant que doomu aadama nga koy sànni, te yow loolu amul lu lay yëg sa yaram, boo ko defee di koy rëccu wala?
Waaw, dangay def ba pare rëccu ko, ndax boo juree doom sànni ko won ko ginnaaw mu jooy, sa yaram dina daw, ndax doom dafa metti. Kuy jigéen rek nga jur rek xam ne ne doom daa metti. Doom kenn du ko sànni, waaye ñiy jur di sànni du seen sago.
Mais pas ñu ngi ci Dakar bu am doom pare di koy sànni, sànni bi gën a métti nit ñi la da koo jël ko ci mbir doomu aadama.
Loolu moom dafa ñaaw, loolu moom ñaaw na trop. Jur doom nga jële ko ci miir sànni ko. Am na ñoo xam ne tamit dañ leen ñuy trompé, ñi leen ñuy trompé dañuy bañ, waaye man sama doom bu dee tubaab sax dama koy boot, waaye duma ko sànni. Doom danga koy jël uuf ko téye ko, ndax ëllëg xamoo li mu lay jariñ.
Mais yow bu ñu demee xam ne mënoo ko yor, bu ko sànni, kii bi nguur gi am na ñu fi teg, ñu nga jël sa doom dénkaane ko.
Waaw, nguur gi mu
Parce que ëllëg su màggee du jëriñ kenn amul du jëriñ.
Kenn xamul. Nguur gi am na ñu fi teg, boo demee ci vivre ensemble yi jox leen ñu téye la ko, wala nga gis yaa maire yi, maire yoo xamante ni dañuy dëkk ci gox, nga jël leen, nga jël sa doom jox leen ko. Waaye doom daal man bu ma soññee kenn du ko sànni, yooyu yëpp dafay war a jeex.
Te ab doom, doomu aadama dañ ñu kii la sëy na ba nekk màgget, Yàlla may ko doom, doom sëy ba ne fi ba sëy rek. Kon bu ko amee yow, man yaakaar naa ne sa xel war na mën a am lenn mu xalaat bu ko di koy sànni.
Waaw, doom bànneex la ci sëy, bànneex la ci fépp. Boo juree doom, am na ñoo xam ne dund nañ ba dee mosuñoo jur doom. Kon Yàlla bu la ko mayee danga koy téye, waaye bu ko sànni. Sànni bi daal ñaawlu naa ko, ñaawlu naa ko trop trop trop.
Mais am na loo xam ne am na benn côté mën naa koy teg tuuma jigéen ñi, xale yi, parce que le problème mooy dañu am ay far, duñu am benn, duñu am ñaar, duñu am ñett, ku nekk ñu ko fa salaamaaleykum. Léegi nag ëllëg bu loolu amee ñu boo xool kenn ne ko yow la, kooku du la war a mën naa bañ.
Waa léegi ñoom erreur boobu moo leen ñu dal chaque jour, looloo tax ñuy jël seen doom yi di sànni. Da ngay dem fu ne nga bëgg mu nekk sa far, fu ne nga fay dem, fu ne nga fay dugg. Léegi boo ci juree doom nga ëmb ci, Yàlla def nga ëmb, léegi nga wasin doo am koo dem na ko kii la, day bañ. Moo waral ñiy mer, mer yooyu nag moo leen ñu indi tuuxu dul ko defee ñuy jël seen doom yi di sànni. Waaye doom daa man ma soñoon danga koy boot yor ko ba mu màgg, ndax doo xam ku muy jëriñ.
Mais pourquoi jigéen ñi mënuñu yàgg guddi ci benn far?
Xam nga xale yi léegi dañoo wow bët, xaalis moo leen yóbbee lu ne, xaalis moo leen yóbbu lu ne. Léegi ñoom dañuy bëgg di mbaraan naa damay mbaraan kii, dama koy lekk, te fekk seen musiba la ñuy kii.
Parce que am na góor ñoo xam ne seen xaalis lekk.
Waaw, am na góor ñoo xam ne lekk seen xaalis duñ ko lekkee noonu, duñ ko lekkee noonu. Balaa ñu la koy jox danga leen jox li ñu bëgg. Léegi yow boo si amee erreur boobu nag mooy waral ngay jël sa doom di sànni, wala nga koy yóbbu foo xamante di ko rey. Ñaaw na daal, ñaaw na, ñaaw na trop.
Mais léegi boo amee doom sànni ko pare, léegi nga ñibbi sa kër, kenn xamu ko, bu guddee yow bu nga tëdd ba guddi, loolu dana yéeme.
Yéeme na trop, yéeme na trop. Waaye waa kër gi buñ dëkkee ci kër di la xool chaque jour suba ngoon, dinañ xam ne kii am na lu ko dal. Kuy seetlu dëgg bu la seetloo dina xam ne kii am na lu ko dal. Kon doom ji nekkatu fi moom moo ko sànni. Doom moom kenn du ko sànni, yoral rek, yoral rek, doo xam ku muy jariñ ëllëg.
Parce que mënoo am doom dem ëmb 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 lu métti, dem ëmb 7 mois wala 9 mois. Nga jékki-jékki ñu sa kër, ñu xool biir bi mu wàcc.
Billaay.
Doom ji xaw ma bu ko def, loolu yéeme na daal, gàcce daal waaw.
Gàcce la moom, ñaaw na trop, ñaaw na trop. Xale yu jigéen ñi moom xam naa lool moom war nañ ko xoolaat moom, ñaaw na moom. Seen parents yi tamit, yow sa doom bu ñëwee indil la doom, téye rek, waaye bu ko fitnaal wala nga koy jànni wala nga koy wax loo xamante ni moom day am xol boo xam ne day jël doomam du ko bëgg a sànni, waaye day danaa dama koy sànni ndax ma am jàmm. Da ngay jël yóbbu ko vivre ensemble wala nga ut ku la ko téel nga jox ko, waaye bu ko sànni.
Mais yow mi yaay wala maam, boo demee ba ko sànni kay, war ngaa mën a dem jox ko maam.
Waaw.
Mais moo gën sànni, parce que lépp rek dañu war a xalaat di waxtaan.
Waaw, loolu moom am na. Boo amee doom, boo ko mënutee, boo ko joxee sa yaay. Xam nga am na parents yi tamit, dafa am ñoo xam ne tamit dañuy fitnaal seen doom. Boo amee doom duñ ko nangu téye, dañ naa la foo jëlee sa doomam lii ak lii, du ko duñ ko nangu téye. Moo looloo tax ñoom ñuy jël seen doom yi di sànni. Waaye doom nu mu mënti mel rek téyel, nu mu mënti mel rek sa doom indil la ko rek téyel, ndax ëllëg a tax.
Waaw, léegi kàddu mujj, émission bi jeex na, ñooy gërëm.
Waaw Cheikh, maa ngi leen ñu gërëm di leen nuyu yéen ñëpp seen télé bi Goumbala TV. Maa ngi leen ñu gërëm di leen ñaanal, di leen ñaanal ay télé télé ci barke sëñ Babacar Sy.
Jërëjëf.